Kar maa ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak 50 wala lu ko jege ci ujaaj yu fabu woon ngir dem ziar yi sang bu tedd bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca demunu dikkuñu, jafe-jafe ci wàllu visa rawatina kanu ci joxoñ mooy agence bi nga xamante ni moo leen war a yóbbu di agence conciergerie. Lycée Ousmane Sembène bu Yoff ak yàqu-yàqu yëfa yenn ci ndongo amal, ministère bi ñu dénk njàng mi ne day déglu jamono yi conseil discipline ab daara ja, lu mu jël ci daan rek ñu ànd ci ak moom ngir yooyu gu nekk seen ak jëf. Njaareem moom taxawaluk mouvement, taxawaluk comité électoral bu Benno Bokk Yaakaar ngir élection yi nu dëgmal, fu mu mujjee seen biir militant yi ci xeexoo. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Njaaxle gu mat sëkk la ñu àndal lu jege 50 ujaaj yu fabu ngir dem ziyaare sang bu tedd bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba tey ñu ngi Ndakaaru ak i jafe-jafe neen, rawatina mbiram visa ak yeneen. Kër gi ñu ci joxoñ mooy agence bi di conciergerie. Abdoulaye Diallo.
Lu toll ci 48 sénégalais ñoo daal di fay seen xaalis ngir rek dem aji ji fale ca Makka, waaye duñu mën a dem. Rama Fay Sonko bokk ci ñoom, di ci indi ay leeral. Moom lu ëpp 4 millions ci suñuy koppar la daal di fay.
Biñ gisante ak moom, moom lim ñu wax mooy daa am ñoo xamante ne seen visa génnul. Donc ñi seen visa génnul, ñooñu ñoom mënuñu dem. Ñi seen visa génn, ñooñu moom mën na leen yóbbu ba Dubaï, waaye du am solution pour dugal leen biir Màkka parce que vol yi duñu amati accès ci Màkka. Moom loolu la ñuy wax.
Xaalis bu ñu fay naam am na solo, waaye lu ci gën a metti mooy rek seen yaakaar bu ñu tas. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay kaddu Rama Fay Sonko.
Que indépendamment de xaalis bi, li gën a metti mooy tas yaakaar bi ñu tas yaakaar ñi nga xamante ne dañoo jàppoon tey ji dañuy dem. Am na ñu xamante ne ci région yi lañ jógee ñëw Dakar, ça fait plus de une semaine ñu toog fii, ñii di loger hôtel, di fay seen xaalis, ba finalement ñu ñoo perte quoi, ba finalement ñu ne léegi dematuñu.
War nañu gisee talaata bii di ñëw ak responsable bi nga xamante ni moom la ñu jox seen xaalis. Lenn rek la ñu soxla mooy mu delloo leen seeni koppar.
Pour le moment daal jot nañu waxtaan ba tënku ne que dinañu gisee talaata mu jox ku nekk xaalis. Léegi nag li ci nekk ci gannaaw mënuñu ko xam. Bu ñu fa yeggee dinañ xam aussi nan la ñuy doxalee.
Jéem nañu jokkoo ak responsable agence bi encaissé xaalis ñi bëggoon a dem rek aji ji fële ca Makka, waaye antuwul. Victime yi nag dañuy taxawal benn collectif ngir rek ñu delloo leen lu ñu moom.
Jërëjëf Abdoulaye. Lu jëm ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff fii ci Ndakaaru ak ndaw yi nga xamante ni 16 ci élève lañu, ñoo fa daal di amal taxawaay gu yéeme, yàqate l'école ba ci kaw mandargaal seenu bër. Ñu ne ministère bi ñu dénk njàng mi nee na lu jëm ci wàllu daan yeeg taxawaay du ca déglu lu may conseil discipline bu lycée bi lu mu wax rek noone. Ñu ànd ci ak directeur formation communication bu ministère éducation Mouhamadou Moustapha Diagne ak Mamadou Ly.
Inspecteur d'académie monsieur Niang mi ngi ci, mi ngi koy lijjanti en relation avec l'administration de l'école ak proviseur. Ay xale ak ay li ñuy wax adolescent ñoo fa nekk, ñoo xam ne ils sont immatures. Xam nga éducation bi dañ ko seex ak parents yi, seex ko ak mbedd mi, seex ko surtout aussi ak réseaux sociaux yi, ndax xale yi aussi bëri léegi li ñuy gis réseaux sociaux yi moom la ñuy jéem di ko répéter sans réfléchir. Mais nag di wax parents yi nañ waxtaan ak gën a waxtaan ak xale yi, ñu xool bu baax li ñuy xool ci réseaux sociaux yi, waxtaan ak ñoom, def éducation aux réseaux sociaux, ñu xam ni nekkul loo gis rek da nga ko war a répéter.
Lan la ministère tamit war a jël ci ay daan pour situation yi bañ a répété waat?
Nekkul le ministre moo jóg rek ne dàq naa des élèves. École boo gis am na règlement intérieur, am na aussi ci biir am na conseil de discipline. Les conseils de discipline boobu mooy woote waxtaan, woo élèves aussi, déglu leen, jël décision. Bu ñu jëlee décision nag mën a nekk mën a dem ba ci dàq ko. Suñu dàqee nag ñoom dañuy def proposition. Ah, bu ñu dàqee su baaxee inspecteur d'académie da koy valider, ministère daf koy valider, ñu dàq leen. Ndax am na loo xam ne moom kenn du ko nangu ci école bi di prospérer. Waaye nag ay xale la ñu amal affaire, du ñàkk mukk ci l'école bi ñu gis xale yi def yëfu xale.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, réero ñeel mbiram suuf ci fi nga xamante ni mooy Xaar Yàlla, 17 njaboot yoo xamante ni ku mooy wul ñu génne leen seen i dëkkuwaay, dëkkuwaay yoo xamante ni 40 at a ngi ña nga fa ñokk seen i njaboot. Kuñ naan Abdoulatif Mbaye ne mooy borom suuf sa nu sànce ñoom njaboot yooyee nag ne déedéet, safaan wala dañu ci ànd sax ak seen porte parole di ki yore seen kàddu yooyee njaboot ca Xaar Yàlla, Babacar Mbaye ak Mamadou Ly.
Dañu toog fii benn bés ñu jot benn assignation interpellative bu ñu envoyé. 15 jours après ñu envoyé benn assignation d'expulsion ne ñun dañu fàkk dëkk, te loolu moom amul. Papaam moo ñu jaay terrain yi depuis 1971. Ñooñu ñu ngi acte de vente yi jox nañ ko sax suñu avocat. Ñu ñëpp ku nekk acte de vente yi mooy defaroon Ahmed Babacar Mbaye, parce que moom d'après lu mu wax mu ne ci acte yi seen papa defaroon c'est pas valable. Léegi nag comme que noonu la te ba yóbbu nañu tribunal, bu ñu demee yoon moom dina tranché.
Suuf si nag ñu ne ko naan Abdoulatif Mbaye borom moom moomee RFM fexe jokko ak moom antuwul. Di fàttali ni antenne bu ubbiku na ngir moom bu dee am na ci leeral ci fànn woowee. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu politique ak Benno Bokk Yaakaar ci Njaareem, jamono ñu doon taxawal comité électoral bi di kuréel gi nga xamante ni moom lañ fas yéene demee ci wote yu nu dëgmal palak député 31 ci weeru sulet 2022. Fu mu mujj mooy ci xeexoo diggante militant ya. Alimatu Sarr ci leeral.
Xew-xew réero am ci taxawal comité électoral bu Diourbel, militant leader yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ku ci nekk di wane sa bopp. Ñenn ñi sax tàmbale dóorante balaa njiital mission installation comité électoral bu département bi di Omar Sarr di agsi ak ba mu yegsiwee, maire bu commune bu Nguer Malal nekk ca Njàmbur, Samba Kanté ak docteur Soumaré di wàcce coow li.
Ngir Yàlla li lay war sox danoo am ay nattangoo commissaire ñuy superviser yeneen département, comme yeneen département yi fépp am conflit politique. Nanu fàttali fi nekkoon démb, c'est le régime de Macky Sall lañ doon Macky Sall.
Sama waa kër ñu ngi nii toog, waa kër ministre, ñun ñëpp on est là pour le président Macky Sall. Nañu fóotaat xol yi.
La jeunesse bi nekk au niveau de Diourbel, nañu xam ne c'est une jeunesse qui est là pour le président Macky Sall. Vous ne devez pas vous battre contre Soumaré wala vous battre contre Moustapha.
Moustapha Guèye ak Dame Diop, ku ci nekk nara jiite comité ci département bi ak ci commune bi, ci kàddu Omar Sarr, njiital bi l'émission.
Fii ci commune Diourbel, Moustapha Guèye mooy présider comité électoral commune bi. Au niveau du département mooy le ministre Dame Diop. Loolu moo gën a am solo. Coow coow lu mën di am aussi entendu, waxtaan na suñu biir, on est d'accord à 100% sur tout.
Yile xeexoo nag doonul luy ñàkk ci te li ko waral moo di ambition yu bëri. Dame Diop moo waxee ni ni mel ba tax muy woo mbokkam yi ñu daal di booloo. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Li jëm ci wàllu manifester yenu fi tere woon 17 ci weeru juin bi romb, Guy Marius Sagna moom la mu ci ñaawlu mu ne mooy ay métital ak ay toroxal yu métti ak jéggi ak yelleef doomu aadama ñeel ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi leen teewoon ci gendarmerie ak police, rawatina Ziguinchor. Moom activiste bi nag ne ci kenn du ca njàkk mooy njiitu réew mi Macky Sall, moom la ca joxoñ ci daal ni mu ko waxee du luy siggil Sénégal yooyu doxalin ci wàllu kon toroxal ñi ñu tegoon loxo ci gendarmerie, police. Guy Marius Sagna nekkoon ci conférence de presse ci Ziguinchor, ñu teewlu ko ak Lamine Ba.
Yewwi Askan Wi Ziguinchor a tenu à faire cette conférence de presse pour dénoncer les graves violations des droits et libertés des citoyens sénégalais, les tortures, les traitements inhumains, dégradants et cruels que nous avons. Li xew le 17 ak le 18 juin bii passé amul dara lu ci rafet. Lépp ñagas, lépp ay gàkk-gàkk la yoo xam ne dara waratu see amaat, wa ilaa bu waree amaat dafay wàññeeku bu baax a baax. Attirer l'attention de l'opinion publique nationale et internationale sur les graves violations des droits de l'homme yi nga xam ne mu ngi am Sénégal en général, Casamance en particulier. Le 17 juin, li am fii ci Ziguinchor mooy une manifestation réussie. Mun nañ wax ne li xew mooy président Macky Sall bi mu gisee mbooloo mu bëri, mu takku, mu déterminé, am fulla, am fayda, am jom, ànd ak Pastef, fees dell ci rond-point Aline Sitoé Diatta, le président Macky Sall a donné l'ordre de tirer. Le président Macky Sall a donné l'ordre de disperser, de réprimer les manifestations, d'écraser, de piétiner du manifestant. Mu am 18 doomu aadama bokk ci ay mouvement citoyen yi ñu jàpp, ñu torturer leen le 23 mars. Ba tey jii nii police sénégalaise sañul wax, sañul def communiqué ci torture yi nga xam ne amoon na le 23 mars. Procureur ne tekk. Ñu jàppoon ne Sénégal police sénégalaise rek mooy torturer, mais le 17 juin, le 18 juin, ñu découvrir que la gendarmerie sénégalaise moom itam day def ay torture, day procéder à des tortures, day torturer ay citoyens sénégalais. Ñu ñaawlu ko, ñu koy continuer ñaawlu, di wax plus jamais ça.
Guy Marius Sagna. Presse bu Sénégal ci dëj, naka noonu université yëpp, ak génnuk àddina soxna Eugénie Rokhaya Aw, di soxna si njëkk a jiite daara ji ñuy tàggate journaliste ak technicien de l'information di CESTI, nekkoon nag ku fa ba ay mandarga ci daara ji, waaye professionnel bu wér, di seede tukkee ci soxna seneen jiite woon ni jamono yi CESTI, madame Kousson Traoré Sall. Ñu teewlu ko ak Abdoulaye Diallo.
Nouvelle bi vraiment, bi ñu ko déggee, vraiment on a senti une grande tristesse. Mu doon soxna su baax koo xam ne.
Dafa marqué CESTI par son empreinte, parce que jaar na direction des études, nga xam ne pour un moment court quand même, il faut le dire. Après moo nekk directrice CESTI, la première dame directrice du CESTI. Bon, li may mën a wax ci moom mooy seede bu rafet boo xam ne liggéey na àdduna bi yëpp, daf ko xeex ci wàllu journalisme. Donc vraiment CESTI daal ñàkk na ñàkk bu baax koo xam ne bëggoon na liggéeyam, fonk woon na liggéeyam, te vraiment une personne, une personnalité, dois-je dire, qui avait le sens de l'humanisme. Ñu ngi koy mettitlu bu baax, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Valeurs yi mooy la rigueur dans le travail. Xam nañ ni jigéen ju am fit la woon, jigéen ju ñeme liggéey la woon, jigéen ju xam li mu doon def la. Dëgg Yàlla, c'est une battante. Yàgg na ci journalisme bi, c'est une grande enseignante. Am na matière boo xam ne genre moo ko doon jàngale pour wone rek ne ni mu doon xeexee pour jigéen ñi mën a jëm kanam. Daal vraiment nouvelle bi daal ñun ñëpp la bett, wax dëgg Yàlla.
Soxna Kousson Traoré Sall nekkoon ni jamono directrice bu CESTI doon indi seede ci directrice, ancienne directrice beneen, Eugénie Rokhaya Aw mi génn àddina démb ci 70eelu atam, daal di woon jàmbaare lool ci métier bi ni mu ko ni seede, waaye bokkoon ci ñi nga xamante ni ñooy taxaw xar seen tànk tubéy ngir cellal gi métier mi laaj, yoonal gi di wéy di des ci wàllu tasam xibaar fii ci Sénégal. Ñu koy jaale njabootu boppam, di ko jaale presse bu Sénégal yëpp ak universitaire yu Sénégal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xare ko aljana.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laa delloo ziar la Jasan.
Bismillah.
Nu tàmbali ak Coupe d'Afrique Maroc bu ñu jagleel jigéen ñi. Sénégal démb ci seen dugg dañoo daan équipe bu ñu doon jonganteel di Ouganda 2 bal si 0. Jongante ba, Youssouf Bodian moom moo teewal foofu RFM, teewe na ko.
Ci ñaareelu bokkam ci Coupe d'Afrique des Nations bu jigéen ñi ci la Sénégal daal di am biom bu njëkk, penalty 38e minute, ginnaaw faute bu Ougandais yi def ci Absatou Diallo, am 16 at, ñu surclassé ko ci senior yi. Awa Diakhaté jël bal bi dugal ko, dugg ci taarixu footballu Sénégal.
Dama kontaan parce que dañoo xàccandoo dóorandoo, équipe la. Yàlla tudd man maa njëkk a dugal premier but de l'équipe nationale féminine pour la CAN. Fierté la, contentement laa ci am franchement, te di ñaan Yàlla mu continuer ba ñu atteindre suñu objectif, ñun ñëpp, ñëpp xàccandoo dóorandoo, ñëpp di dugal, ñu dem fi ñu bëgg a yegg, incha Allah.
Bi ñu ñëwaatee ci vestiaire yi, Ngenaan Ndiaye profito ci ab bal bu Ougandais yi ñàkk, mu dribblé gardien bi, daanaat ko ñaari yoon.
Waaye kontaan nañ trop, kontaan nañ trop. Waaw, gis nañ public bi, gis nañ ñëpp. Te nit moom booy joué, public bi ñëw rek, loo mën a def da nga koy def.
Bu gisee tey yaa dugal deuxième but bi.
Waaw.
Ginnaaw aw bu mu dugalee di but njëkk Sénégal ci histoire CAN bi.
Kontaan rek parce que dama ko gëmoon, wax naa ne man coach yi yëpp dama leen waxoon tey damay dugal, te nu ma ko waxee noonu laa ko defee, waaw.
Nga génn ci sixième, mbaa sa blessure bi méttiwul bu baax?
Non, méttiwul, méttiwul.
Mën nañ la xaarandi ci match bi di ñëw, gannaaw suba la de.
Waaw, gannaaw suba la damay jouer.
Ndamu Sénégal bi, gardien bi di Tening Sène moom it dugal na ci loxoom bu baax a baax. Moom sax lañu tàbb mu nekk joueuse bi gën a ràññeeku ci match bi.
Li ma jël nii moom ci match bi daf ma bett trop, parce que xalaatuma woon ne dinaa ko jël, mais tamit xalaatoon naa ne man équipe bi am na fu ñuy toll, man dinaa ko gérer, mais trophée moom xalaatuma ko woon. Moo tax ba ma ko jëlee tamit daf ma bett trop, daf ma jëlee kaw bañ ma waxee loolu. Mais nag da ci kontaan bu baax, parce que tamit ñëw c'est la première fois CAN am ci victoire, jël femme du match tamit, sant Yàlla la.
Sénégal kon dina am benn fan kot ngir daal di noppalu laata muy jongante mardi 18h digganteem ak Burkina Faso mi ñàkkoon ci match d'ouverture bi digganteem ak Maroc. Youssouf Bodian, Rabat, RFM.
Entraîneur du Sénégal bi tam di Mame Moussa Cissé jàngat na li xale mi wane ni itam dañoo war a fàtte bu gaaw ndam loola te jublu ci jongante ëllëg bi dox seen diggante ak Burkina Faso. Mame Moussa Cissé.
Benn ci objectif yi moo doon tey jéem a dugal ay but, jéem a gagner premier match bi, mu doon une bonne entame pour la compétition et dafay permettre aussi ñu xam ni que c'est possible de gagner. Metti woon na nag, ah, parce que déjà adversaire bi nu doon footballal dafa naqaree footballal. Ñu am kattan nañu ñu mën a daw ci kanam, mais xale yi gérer nañ leen seen course yi, concédé peu peu de situation de but et yi ci am yëpp suñu góol bi génn na ko. Tey moo doon sax femme du match. Et puis ñun occasion yi nga xam ne am nañ ko ci kanam, dugal nañ ci ñaar, donte mënoon nañu am possibilité dugal yeneen but. Mais man li ñuy jàpp moom mooy féliciter xale yi, Par rapport à cette victoire là, parce que c'est important, bonne entame la. Léegi nag dañuy football ginnaaw suba, jot na ba pare. Li des moom mooy ñu jéem a calme, jéem a seet nan nañuy aborder matchu ginnaaw suba bi, parce que match bu am importance la aussi pour ñun, pour qualification.
Nu wax ni Coupe d'Afrique footballu góor ñi, ñoom Sadio Mané ak Gana Gueye, ñoom ak Kalidou Koulibaly, seen Coupe d'Afrique bi ñu jàppoon ci janvier ci réew Côte d'Ivoire ci atum 2023 ji, waa CAF jël nañu dogal dàq ko benn 2024. La waral loola nag ci xabaar ñoom yenu joxe ngir layal seen dogal woowa mooy ni dañu jàpp ni taw mi dafa di taw muy wàcc ci ndox mu bëri di wàcc ci diir bi ñu ko jàppoon ci at mi. Moo tax nu xayma ba ni daal doon xëy na bu ñu ko defee foofa, taw mi itam buy taw du doon lu mën a gàllankoor seen wàllu organisation. Wàllub handball la ñuy jeexalee ak lu jëm si final Coupe du Sénégal si góor yi. Ñii di waa US Rail ñoo daan waa UGB démb 24-21. Ca jigéen ña, Diso moo foqati waa raw gàddu gi ndax dafa daan benn poñ la rawee Jamono. Diso am 27, ñii di waa Jamono am 26. Age Assane Gueye.
Bu UGB daanoon waa Rail Thiès nga baamtu ko, waa Thiès daan nga bëgg koo liir benn yoon jàll.
Waaw, waa Thiès de bi yoon dana nogutu Allah dëgg dëgg.
Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko lu soxal cinéma ak réalisatrice sénégalaise bi di Angèle Diabang daal dina siiwal filmam bu mujj, Twist à Bamako, mu di ab long métrage boo xam ne réewu Mali la ko jagleel, rawatina nag révolution wu ndaw yi ci jamono bi Mali moomee boppam ci atum 1960. Film bi nag fii ci Sénégal lañ ko daal di tourné, wone nañ ko ni ki alxames ji weesu ci ngoon ca Canal Olympia fii ci Ndakaaru, ci teewaayu Fatou Sall.
Ginnaaw réewu Mali bi mu moomee boppam, gune yi di dox ci lu jëmal réew mi kanam, te noonee la Samba dajeek Lara bi nga xam ni dañ ko forcé ci ab sëy. Ba mu gisee Samba la rëcci ànd ak moom Bamako ba mbëggeel dugg seen diggante. Kumba Sarr di madame Fofana ci bile film.
Personnage bi ma doon joué dafa nekk jigéen bu am engagement ci dëkkam, koo xam ne dafa nekk ci wàllu lépp luy jëmale Mali kanam rek daf ciy dox, ci wàllu éducation populaire, ci wàllu civisme. Engagement boobu mu amoon na daf ma touché.
Angèle di réalisatrice film bi moom mi ngi xamal jafe-jafe yu mu jànkonteel.
Li njëkkoon ne jafe-jafe bi mooy que ne ñu ne da ngay defaraat année 1960, Bamako bu 1960 ci Sénégal, ci Podor, ci Saint-Louis ak ci Thiès, nga jël dëkk yooyu yëpp boole ko defaraat ci Mali bu 1960. Donc loolu jafe-jafe la woon parce que dañ nekkoon ci période Covid.
Robert Guidiguane mooy ki bind film bi.
Mbir bi mi ngi tàmbalee ci ay photo Malick Sidibé ci benn exposition moom lañ doon tuddee L'œil de Bamako. Mu jëloon ay photo yu bëri ci boîte de nuit, ay xale yuy fecc. Loolu yëpp da doon wone seen xeex ak tamit mbégte bu ñu amoon ci indépendance, doon tamit seen façon bu ñuy xeexee pour am société bu bees.
Twist à Bamako di ab histoire bi ñuy delloo Mali ca atum 1962, ginnaaw dëkk bi bi mu moomee boppam. Robert Guidiguane di ñu wan naka la gune yi doon doxee ci tànk socialisme, ñu ngi way di fecc li di twist.
Altine ji, ONG Océanium moom mooy amal benn visite de presse musée sous-marin bu Dakar. Muy gulet ñu amal musée bu nu mel ci Afrique sowu jant. Mu ngi jàkkaarloo ak île de Gorée. Musée boobu nag dafa di aire marine protégée bu tollu ci 5000 ci ay mètres carrés. Visite bi 11h lay tàmbali foofee ci Océanium. Kon war a doon itam occasion ngir assister ci opération repêchage filet de pêche yi nga xam ne moom moo daal di réer ci waaxu Dakar yi. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaal yi loo co yi gaa ñi mbëkk wutali bitim réew, L'Observateur xëy na ca mbëkk ba xolom sedd. Ubbil yéenekaay bi, page 6 am ak 7 am yëpp ay xibaar yu soxal immigration clandestine la cay wax. Mi ngi ñuy wax gaali loo co gu ware woon Ndar guddi 29 fan jàpp 30 fan doon dem ca Espagne, 100 doomi aadama ak 97 di 197 migrants ñoo ca newoon. Ci ñoom 194 yëpp, journal bi nee nañu ay Sénégalais lañu. Ca tefesug biir Ganduus ga ca Maroc fa la seen gaal ga mujj teere. Jamono ji ñoo nga ñu tëye ca centre d'hébergement bu nekk.
Ca dëkk ba, Babou Seck di consul général bu Sénégal ca Daxla ga ca Maroc di ñu wax ci biir L'Observateur ne ñoo ngi seet nu ñu mën a def ba delloo leen Sénégal laata Tabaski gi. Am na it geneen gaalu loo ca gu ñu yéenekaay bi ne ca Kayaar la ñu ko jàppee ak 10 nit ak lu teg yu bëggoon a tegu ci géej gi ngir dem ci bitim réew. Réew Mali gi ñu embargo woon la Sénégal nee nañu waa CEDEAO yi ko defoon dindi nañu ko. Ca sommet bi ñu doon def démb ci Accra, fa la ñu jëlee dogalub teggi sanction financière ak économique yi ñu gàlloon ci ndoddal Mali. La Tribune nañu Tabaski gi bokk na ci li tax ba gaañe gaawtu ubbiwaat frontière yi ba dugg bee génn bi ca Mali mën a jàppandi. Soleil national jàppe ko am péex mu di soulagement ci diggante Ndakaaru ak Bamako. L'Observateur ne ko ci lu leer sax, daan yi CEDEAO tegoon ci kaw Mali te teggi ko démb, économie bu Sénégal dina bokk ci ñi ciy gën a gis seen bopp. Ñi seen bopp di tëggi tuus jamono ji ndax tëju gu mu tëjukuk tiitange, Enquête dina kay nee nañu ñoo di ñi dëkk ci réew mi te dëkkee ci quartier yi faral di inondé nawet bu nekk. Waa météo ñoo ngi yëgle ndox mu nar a bari ci réew mi, rawatina ca Pikine, ca Caaroy jàpp jàmm gën. Waa ANACIM it xamle nañu ndox mu bari mu fi war a wàcc. Ci Kër Massar, enquête mi ngi ñuy wax ne askanoo fa nekk wax nañu ne travaux yi état bi doon def ngir jëm ci jële inondation yi ci diwaan boobee, bu ñu doon 100 la, 80 ya jàpp 85, maanaam 80 jàpp 85% ca travaux ya pare nañu. Lycée Ousmane Sembène ba ca Yoff, la fa xewoon journal yu bëri xëy nañu ci dellu si. Bokk ci ñoom Bés Bi Le Jour mi xëy di ñu tegalaat mbir yaak na mu demee, la fa amoon ak fa ñu mujj di ay salle de classe ñu fa caxat-caxatee ndax li école tëj. Élèves yi doon def yooyu, ki ñu jàpp ne moo leen jiite woon, Bés Bi Le Jour nee nañu jàpp nañu ko. Ousmane Dieye la tudd, 18 at, di 18 ans moom la am, classe quatrième la doon def. Les Échos nañu jàpp nañu ko ba yóbbu ko ca kaso ba. Am na it yeneen i élèves yoo xam ne bu ñu moytul ca fan yii di ñëw danañu leen jàpp. Ñu jàpp Source A, directeur général ONAS di Office national assainissement ba woon, Lansana Gagny Sakho moom la xëyee. Ginnaaw gisee mag waxtaan bi mu amal ak Ousmane Sonko, moom Lansana Gagny Sakho mi ngi leeral ci yéenekaay bi la sooke ndaje mag la ci tukkee. Nee na moom jàpp na ne Ousmane Sonko nit ko oyof la, ndax xam na ne maa ko féete mag, moo tax mu sol aw dàllam ñëw seet si ma ngir ñu waxtaan ci jafe-jafe yi nga xam ni jeunesse réew mi ñi ngi koy dund, waxtaan ci secteur privé bi ak ci yeneen i ponk. Mu ne ba may nekk ci gouvernement bi sax am nay gis-gis yoo xam ne maag moo ma ko doon bokkale. Jël naa décision jàppale ko, jàppale ko ci législatif yi, jàppale ko ci élection présidentielle yi 2024 yi ñu jëm. Lansana Gagny Sakho ne kenn ku nekk ci ñun am na sañ-sañu tànn parti bi ko neex dem ca. Jamono ji jàpp naa ne man Lansana Gagny Sakho élément Pastef la. Ñoom waa parti Pastef ca Touba, Source A nee nañu seen parti baa ngi bëgg a jeex ci diwaan ba. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu moo di ñu bari ñu ne woon ca parti Pastef démissionné nañu, jóge ci Ousmane Sonko dem ànd ji ak Antoine Félix Diome. Roube national mu di concert casserole ak corneille wata yi waa Yewwi woote woon, fa mu tàmbaleeg fa mu mujje, journal Sud Quotidien ci la xëy. Départu gaynde, arrivé muus, loolee mooy baat bi gën a gàtt ngir tënk li ci Sud Quotidien jànge. Ñu jàngi ci Le Quotidien waxtaan wi Seydou Sané, président bu Casa Sport, xëy séq ak ñoom. Ma nga fay leeralal li may Casa Sport ndam yi mu am ren. Keneen ku yëngu ci tàggat yaram ci beneen journal mu di Djibril Wade, mi ngi ci Walf Quotidien, mooy président bu Ligue sénégalaise football professionnel. Ci li mu leen dénk bokk na ci ak ëllëgam ci bopp Ligue pro bi.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, ngeen baal ma, di ko gërëm, di ko sant ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar lu jege 50 ujaaj yu fabu woon ngir ziyaari sang bu tedd bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dema gunu nag ñu ngi fii Ndakaaroo ki jafe-jafe yi neen, rawatina mbiram këyit ak visa. Joxo ñun ca kenn ñu may waa agence conciergerie. Lycée Ousmane Sembène bu Yoff ak yàqu-yàqu yu fa yenn ci élève ba ngir di rek mandargaal ñu ne seen demuk bërëg yeneen. Ministère éducation ni mu ngi déglu conseil de discipline bu daara ja, lépp lu mu jël ne ay daan ngir ñoom mu topp ca 16 ci élève ci la ñu toll. Jurbel moom ci wàllu politique ak sancu comité électoral Benno Bokk Yaakaar, fa bu mujj mooy ay xeexoo ci biir militant ya, xaarunu sax gan ya dem. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi ak soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, ci kanam tuuti incha Allah ñu ànd ak yéen ci penco gi ak RFM.